5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu di ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Ñi doon laam-laamee troisième mandat day am wala du am, Macky Sall day def troisième mandat wala du ko def, kookee nag di premier ministre Amadou Ba daan na koy dëggal ci ab sortie boo xam ne rek daan na koy def. Moom mi nag di Amadou Ba di wax ne ki nga xam ne moo di Macky Sall da koy jàppale rek ba mu toog troisième mandat, pare na rek pour jàppale ki nga xam ne rek moo di Macky Sall mu toog li nga xam ne rek moo di troisième mandat. Ki nga xam ne rek moo di Amadou Ba moo ko daal di xamle ci ab sortie boo xam ne rek daan na koy def. Moom mi nag di premier ministre bu gouvernement Macky Sall bi nag yëkkati ay kaddu di wax ne ki nga xam ne rek moo di Macky Sall daal daa pare rek pour jàppale ko rek ba mu jëlaat li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal. Ñu àddu wax ci beneen xibaar. Ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang, borom Prodac, jamono ji nag ay audio ma ngay fuyte jamono ji ci internet bi. Foo dugg rek yaa ngi gis audio yi Mame Mbaye Niang yi nga xam ne rek ma ngi cay yëkkati ay kàddu yu doy waar. Ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag, coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko nag ma ngay bëgg a yaay ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang. Jamono ji nag ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang nag ñu ngay dégg ay audio yoo xam ne rek ma ngi cay wax lu doy waar ka nga xam ne rek moo di Macky Sall. Mame Mbaye Niang mi nga xam ne rek moo pelante ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef. Ousmane Sonko nag demoon wuy ji niki le 16 février bi ñu génn, waaye nag Ousmane Sonko nag ña nga xam ne rek ñoo di avocat yi nag sàkku ñu dàq la nga xam ne rek moo di procès bi ba le 16 mars 2023. Mu nekkoon loo xam ne nag ginnaaw Ousmane Sonko boobu doon ñibbi nag juróon na coow lu rëy ci Sénégal. Wala kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.